Jaajëfal naa la yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Vidéo bi tey deux parties la, Cheikh Bara ak El Malick Ndiaye. Vidéo bu ama am solo. Cheikh Bara nag amul lu mu desal ki nga xamante ne moom mooy chroniqueur bi di toog ci télé yi di wax lu ko neex, te mu wóor ko ne li muy wax dara amu ci. War moom ay mbiram dafa ma dépassé, yenn yi gor sax dafa ko war di moytu. Mais El Malick, wax dëgg Yàlla, El Malick tamit ñaari partie laa leen indil ci moom. Franchement, mu ngi wane jéego yi nga xamante ne état bi mu ngi koy def, waaye tamit mu ngi wax ñi nga xamante ne ñoo jug pour yàq projet bi kane du yomb ci ñoom, te tamit rupture am na. Mais nu ñu dem seetaani vidéo bi, après ñu def suñu jàngat ci commentaire. Let's go.
Bu fekkente ne borom weer yooyu may dégg mooy ku bëgg àdduna kooku rek, man ay waxam dama ko dul wax, parce que nit booy wax, man boo bëggee may dugg ci say wax, mooy da ngay sérieux li ngay wax, ñu jàpp ne au moins yaa ngi ci sàmmonteeg, yaa ngi jéem a wax dëgg. Soo ci juumee mën nañ ci ñëw, soo waxee lu dul noonu mën nañ ci. Waaye nit koo xam ne daanaka booy ñëw télé lijjanti woo li ngay wax, yow li ngay sol ngay lijjanti. Te ñu ci bëree bëri dañuy wax ni nga yaakaar ne ñun la ñuy waxal.
Loolu qualité.
Non, mais xam nga, waaw, télé nag du question li ngay sol rek nga war a toppatoo.
Waaw, mais
waaye li ngay wax it, li ngay wax askan wi dafa war a am crédibilité.
Waaw.
Mais ñu bëri xanaa xamoo ne waxuñoo ak ñun, jànq ji la ñuy waxal, ñoo ko xamul rek. Moo tax man du ma jànq, waxuma ak ñoom. Wallaahi xoolal, ay doxaankat lañ nii rek daanaka yu melesti ko ci télé beeg nii li ñuy wax. Yow soo leen woowaatoon léegi ne yaa wax lii, mën nañ ne la waxuma ko.
Mais Mais Cheikh Bara, kii woo askan wi ci sacrifice.
Lijjantiwuñ dëgg la. xoolal Man dama ne la ñu waa xaaral ma ñëw rek. Ñu baree bare ñiy wax wax yii waxuñu askan wi, jànq ji la ñuy waxal. Wallahi ay doxaankat yu màggat lañ rek.
Mais Cheikh Bara.
Kese.
Mais kii woo.
Xoolal Léegi xaaral ma wax la rek.
kii woo askan wi si muñ.
Kuy woo askan wi Kuy woo askan wi ci muñ.
Est-ce que waroo ko jiitoo? Surtout yéen ñi nga xam ne woote.
Waaw, léegi xaaral, xam nga woo askan wi ci muñ tekkiwul weer jot na ñu ne duñ fay salaire parce que askan wi dañuy muñ. Mas na am.
Non, waxuñu loolu. Le premier ministre bi dem Mauritanie jël avion présidentiel.
Waa léegi dinaa ci yegg.
Ndax loolu bokk na si.
Dinaa ci yegg si rek. Woo askan wi ci muñ, plus de 60 milliards ñu yëkkati ko fay leen ko. Kooku est-ce que dafa wax ne muñ leen rek toog di xoole? Fay bourse yi, di fay salaire, di fay fonctionnement état bi, di def lépp lu mu war a lu mu warloog askan wi, ñu ngi koy def. Bañ fi nekkee ak tey mosoo wax ne ab 1000 francs bu Sénégal jël nañ ko. Loolu jàpp naa ne booy woo nit ñi ci muñ, nekkut ne da nga leen ne wax ne du ngeen lekk, du ngeen naan, du ngeen nelaw, du ngeen tukki. Loolu amut. Dégg nga? Léegi nag premier ministre da doon dem Mauritanie, da nga gisoon ne yow dafa mënoon am beneen moyen bu mënoon a demee bu bokkut ak yóbbu avion présidentiel. Gis naa ne man président dafa jóge, premier ministre dafa jóge Dakar destination Nouakchott, Nouakchott Nouadhibou, Nouadhibou Dakar. Léegi yow jëlal ma beneen yoon woo xam ne président dina mën a jóge fii def voyage bi, def Dakar Nouakchott, Nouakchott Nouadhibou, Nouadhibou Dakar, te temps bi mu ci def maanaam mu gën a néew wala mu du ko ëpp. Xanaa yow doo jël sa premier ministre nag dem Mauritanie gii ñëw mu def fi 2 semaines ci àll bi, conseil des ministres du am, ah yóbbaale directeur, kenn ku nekk sa benn journée, ñaata la perte la ci Sénégal.
Dañu fas yéena liggéey ci lépp luy contrôle action gouvernement, ni gouvernement bi di doxale, waaye suivi évaluation politique publique. Te niñ ko fas yéenaa defee, nga xam ne ñu ngi ciy liggéey ak suñu naataango député yi fi toog ak ñi fi nekkul, mooy fexe ba nekk genre boussole wala sax di alerter, waaye tamit di joxe li ñu woowee outil d'aide à la décision, maanaam études yi ñuy def, enquête yi ñuy def, saytu bi ñuy saytu, muy ànd ak ay reformulation, ay recommandation, waaye tamit ay alerte yoo xam ne bu ñu gisee ne kat ministre Alioune Dione mii, par rapport ak agenda bi niñ ko tëralee mu leer na mu nekk di doxalee ci ministère am, ah xaw na dévier wala xaw na jàdd yoon, député yi daal di koy teg ci yoon. Te commencé dañ ko ci lu bëri ak question écrite yi, waaye am na yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw, dina am fii ay commission d'enquête. Ay jamono day ko doon dox da ah ay jamono day ko doon dox da ngay gestu.
Ay jamono de yéen ñii ñëpp VPN ngeen doon utiliser. Waaye léegi moom da ngay def la la neex ci réew mi ba ñëpp gis njombe yi nga def, nga sañ a ubbi rajo yeeg télé yi di wax lu la neex. Xam naa ne nag patriote yi moom yàkkamti nañ leen, waaye damay bañ ñi juum. Bu leen juum, bu leen def ñoom niñ doon def. Ñun dañoo ñëw, li lay won ne rupture am na. Ñu ne ministre bi nga xam ne moo yoroon ñi doon tëj patriote yi, duñ fa tegaat ministre Pastef de. Ñu naan dañu fayu. Dañoo jël koo xam ne bokkul fenn, mi général Jean Baptiste Tine, ne ko yaay nekk ministre de l'intérieur. Justice, ñu ne ñun fayantu wuñu de, jëluñu ñu fi nekkoon de di génn di def ay déclaration, di xool nu ñu trouver ay motifs pour jàpp ay nit. Ñu dem jël koo xam ne foog bokkul Pastef, bokkul fenn, mi maître Ousmane Diagne, ne ko justice bango. Yemuñ ci, ne ko tànnal ñi ngay liggéey ak, parce que imposé wuñu ko kenn. Kon waaye xam ngeen ne rupture am na. Bu ñu nangu nag xiif gaa yi bay dugg ci vengeance bu aveugle, parce que su boobaa ñoom lañ doon def ngay def, ñun liñ doon xeex contraire ba la ñuy def, maanaam liñ doon xeex lañ nar a nekkaat di def. Te nag ku xam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam premier ministre Ousmane Sonko, xam ñi nekkal ci gouvernement bi, xam ne il travaille xam ne li ñu liggéey, waxoon naa ko fi, li mu laaj ak xam dañ ko koy jox ba buñ ko beccee teg ci table ji, kuñ ci tudd de booy boo nga woo say mbokk.
Merci beaucoup El Malick. Man fi nga commencé rek foofu laay njëkkee laata may ñëw ci Cheikh Bara. Réalisation yi nga xamante ne état bi mu ngi koy def ak jéego yi nga xamante ne ñu ngi koy def, gisoo kenn ku taxaw ne état daf ñu, état bu Diomaye Faye moo ñu fayul suñuy salaire. Déedéet, au contraire, dañ fi fekk ay salaire sax di def lu nekk pour mën ko fay. Gis ngeen sans misel nekk di taal li nga xamante ne moo di lamp yi maam ci village yi, ndax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu ne mënuñoo ne da ngay defar Sénégal te njëkkee woo fi nga xamante ne maanaam ñoom amuñu dara, fi nga xamante ne amuñu sax courant. Foofu mënoo taaral dëkk bi te mënoo koo defar. Ñu nekk di def jéego yooyu noonu, chroniqueur yi toog ci télé bi doo leen mës a dégg ñu tudd ko. Sans Misel bu taaloon 70 000 villages, bu doon Sénégal am na 70 000 villages ñu taal ko, doo dégg ñoom ñu wax ko. Ñoom défaite la ñuy nekk di ko, défaite la ñu bëgg di ko wax, di yóotu ay défaite, di créer ay défaite, di sos, di wax lu dul dëgg. Mais li nga xamante ne mooy réalité bi mooy naka la état bi mën a def sax di fay ay salaire, mën di gouverner ci 18 000 milliards yoo xamante ne dañu koo détourné. Donc loolu moo jaaxal ñëpp. Mais nag liggéey bi day doog a door, te incha Allahu rabbi ñi nga xamante ne ñoo xeex ba ngeen accéder au pouvoir xam nañ ne problème bi Sénégal am du problème bu ñuy régler ci 5 at, du problème bu ñuy régler ci 10 at, mais ay dirigeants yu baax dinañ jël voie bu baax boo xamante ne étape bu ñu teg dinañ gis ne dërëm bu nekk fa mu dugg la war a dugg. Te looloo tax sénégalais yi di xeex. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ak seen liggéey, namuñu dara, xaaruñu état, mais lu ñu soxla rek mooy dërëm bu ñu yëkkati rek mu dugg fu mu war a dugg. Ndax am na politiciens yu fi nekkoon yoo xamante ne sàcc suñu alal, jaay ñu arrogant, jaay la doole, rey la, tëj la. Donc El Malick, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak tous les membres des gouvernements. Cheikh Bara nag joru woon muy tontu chroniqueur bi, ndax damay wax ne ku ñuy fay ngay wax ba gisatoo ku la fay, kooku bu la waxee ne la continuer di wax ma dinaa ñëwaat, da ngay continuer di wax. Waaye ñoom gëmuñu ñoom ba léegi ne seen air wéy na. Sama wax du ci bari. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.